Xarañ ak Dumbul jàppante nañ, tugante, ñoo ngi mel ni combat roofoo de. Bébé Xarañ ak Dumbul, Bébé Xarañ ak Dumbul. Bébé Xarañ moo leen won ginnaaw, Dumbul la leen won moo leen won kanam, Dumbul la leen won ginnaaw. Bébé Xarañ ak Dumbul. Moo nekk deuxième combat de la soirée. Ismaïla Diouf, nee naa la kenn du yow ci man. Billaay wallaay taalaay. Ay waay, nee naa la Ismaïla bu fukk defoon ni yow kenn waxatu ko. Moom Ismaïla Diouf maa ngi koy kontaanee di ko ziar. Bébé Xarañ ak Dumbul. Dumbul won leen ginnaaw, Bébé Xarañ won leen kanam. Nee naa leen bul ci fàtte di partager, naan gars yi ñu abonné. Moom Ismaïla Diouf. Bébé Xarañ ak Dumbul, ñaari xale yi jàppante nañ ca kaw, jàppante kaw. Dumbul jàpp na ngeen, waaye Bébé Xarañ jàppul fenn, mu ngay lambaatu pour jàpp, waaye Dumbul daa rasu. Bébé Xarañ ak Dumbul, nee naa leen képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek di safoo ki nga xam ne mooy la puissance, na nga jàpp ci abonné bi. Bébé Xarañ ak Dumbul, ñoom ñaar ñoo ngay xeex jokko maajoor. Bakat maa la ko wax, jogaat na, rëpp na, jogaat moom Bébé Xarañ. Bébé Xarañ a ngay door Dumbul, Dumbul arrière na, jàppante waat nañu ñoom ñaar. Bébé Xarañ ak Dumbul, Bébé Xarañ rëppaat na. Dumbul jàpp na la, ay fam la jàpp. Waaw waaw, maa la ko wax. Weexe xale yaa ngay bëre ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan bàkkkat baa nga naan duma ku mën sa morom duma. Bébé Xarañ ak Dumbul ba léegi. Bébé Xarañ ak Dumbul ba léegi, ñoom ñaar ñu ngi ci. Bébé Xarañ ak Dumbul. Dumbul jëlati na ko, jàppati na ko. Ay Bébé Xarañ li ngay tante mboot, mu ngay déclenché mboot. Weexee arbitre ku daan, arbitre ku daan, arbitre ku daan, mu ngay consulter ay juge am. Waaw waaw, Bébé Xarañ daanati na Dumbul. Dama juum, Bébé Xarañ daan na Dumbul. Bébé Xarañ daan na Dumbul.